Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement di jàkkaarloo waatee ngeen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di nuyu mbokki réew mi ak mbokk bitim réew. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni dimanche incha Allah le 19 novembre, Jàmbaar Production moo woote fële ci Arène nationale. Ñu nuyu bu baax a baax le PDG Mansour Ba. Nee naa leen combat bu neex, combat bu mag di dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Siteu ak Lac de Guiers 2. Looloo waral mbokk yi tey ñu def déplacement ñëw fii ci Diamaguène, xool waa Diamaguène ni ñu toogee, nan la ñuy waajalee seen bis, seen diggante ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2, di combat bu mag. Dégg ngeen seen jàkkaarloo ñoom ñaar, waxante nañu. Waaye yaakaar naa ni Badou, jour si mooy 3 wala 2 ñu àgg ca incha Allah, mu war a am fële ci Arène nationale. Moo waral Bawol Production déplacé wu ñëw fii ci Diamaguène. Duñ def lu dul Badou nga topp ma, ñu xool gars yi nan lañ waajee seen bis, seen diggante ak Lac de Guiers 2, ak nan lañ toogee ak seen champion ci lan la ne. Gars yi nag ñu ngi fii ci tëli karo bi, tableau sëñ Sidi, dugaguñ ko ñu Siteu, waaye yaakaar naa fa leen jëm waxtaan ak gars yi seen wàccaay, seen digganteeg Lac de Guiers 2. Nee naa leen ak Bawol TV du yomb de, actualité bu ne dina leen ko toppal. Di leen wax rek ngeen wéy di abonné tey partager li nga xamante ni ñooy vidéo yi, tey bës koros bi. Gars yi, dara dootu leen ump ci làmb ak Bawol TV. Ngeen ànd ceeg Naar Fall le jeune reporter ak sama caméraman Badou Faye, borom Géejawaay, borom Medina Gounass, borom Pikine, borom àdduna. Gars yi, ayca Badou, ñu wan gars yi li am fii ci Diamaguène, ñu dem. Ayca Badou, gars yaa ngi nii toog. Yaakaar naa kii kenn doot ko présenté, DG bu Siteu. Mu doon fekk mu toog, ah gars yi wër ko, ñuy waajal seen bis, seen diggante ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2. Mu war a am mbokk yi, nee naa le 19 novembre foofee ci Arène nationale. Yaakaar naa jour si mooy 3 xaw ma mooy 4. DG, nuyu nañ la, siyaar la.
Baol TV ñu ngi lay fay gaan, di wax ni auzubillah, bisimilah, inna wali Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ah di sant suñu Serigne Baye Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, di leen wax dal jàmm waa Baol TV.
Xam ne mbaxane Siteu Siteu bi nga maye de.
Waaw, yi mooy Siteu Siteu bi. Arrêt Siteu rek lay taxaw.
Dafa xew de.
Waaw, ñun yow borom dëkk bi, lu mu def day xew. Moom lu mu def day neex.
Macha Allah.
Ndax lu nekk si moom kenn xamul fu mu nekk si moom. Waaw.
Yéen a ngi ci wàccaay wala pare ngeen?
Non, pare nañ. Pare nañ instant bi bu nekkoon tey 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 ñu soufflé bëre duma daan ñibbi si jàmm gën.
Mais keroog open press bi, li ma fi gis ci mbooloo, macha Allah, ñëpp génn wuy si seen doom Siteu.
Waaw, loolu Siteu moo ko fa am rek. Ndax moo lebal jàmbaar yi li nga xamante ne nii, ah heure bu wootee gaañ ñëppay bàyyi seen yite gaañ. Fu ne la gars yi di jóge, ay Parcelles, ay Médina, ay Grand Yoff, Grand Dakar, Mermoz, Tivaouane, Ndar, gaañ àdduna gaañ ñooy jug barki Seydina Mohamed. Maanaam gaañ ñun sax loolu noonu daf ñu jaaxal, xamuñu lan la gaañ.
Mais ñu gis ko keroog waxam mu mel ni ku waxee àll.
Waaw, non, mooy loolu sa waay moom xam nga rek jàmbaar la, yaram bi day tàng te maanaam moom lu mu mus a wax rek da koy def quoi, day wax di jëf. Saa bi daal xam nga ñu ngi ñaan Yàlla gaañ suñu borom may ñu ndam quoi, ndax saa bi lu waroon lépp def nañ ko gaañ barke alxuraan karim.
Mais démb yaakaar naa seetaan ngeen seen adversaire, point de presse bi, kàddu yi nga xamante ni rotal na ko fa, yan jàngat nga fa am des?
Waaw, Lac de Guiers moom mooy loolu, Lac de Guiers champion la barki Yàlla. Ñun gaañ mënuñu di wax si nit leneen lu dul xam nga lu nice barki Serigne Bamba, ndax ñun ay Baye Fall lañ. Lac de Guiers champion la, suñu adversaire la, combat rek ñu boole. Waaw, te combat bu ñu boole nii dimanche combat bi jeex. Waaw, kon lu nice rek lañ mën a wax si moom, di ko ñaanal mu am jàmm, ñëw si jàmm, bu ñëwee si te jàpp ko, duma ko, daan ko, indi ndam li jàmm gën.
Waaw. Démb ñu gis foofu ay supporters am mel ni bis bi ñor na leen lool, mayuñu sax li nga xamante ne mooy presse bi ñu def seen liggéey wala ñu laaj ay question, mu mel ni dañoo yàqamti ñoom jour bi jot ba ñu ñëw def li ñuy def.
Waaw, mais Olof Ndiaye dafa am lu mu wax quoi, boo yàqamtee rek da ngay yàqule. Waaw, te yal mbir bi day wax ni boo defee tekk tekk wan la yoon, boo defee rambax da ngay dégg paccax. Ñun gaan ñu ngi jàmm gën, ñu ngi jël suñu temps. Waaw, yàkkamti wuñ dara. Waaw, moom lu mu indi nag bu ñëwee fekk fi tribulam. Waaw.
Mais adversaire bi ngeen am, buñ naxantewul gars yi ne Lac de Guiers moo ëpp Siteu doole, ban jàngat la ci DG am?
Waaw, gars yi moom xam nga rek, gars yi moom luñ dañuy wax rek, mais bu arbitre sifflé nañ xam kan moo ëpp doole. Waaw, dijji dëgëroo ko gën.
Mais ñu seetaan seen face to face ñaar yi ñu def yëpp, Siteu ñeme Lac de Guiers façon ñeme boo xamante ni gars yu bëri ne bu ko yóbbaalee ci làmb ji, est-ce que dina ko jig wala dina ko arranger?
Non, kooku tarkindaa la yow. Siteu moom lu muy xeeñ da ko diwoo de. Barki Seydina Mohamed, ñun Siteu amul luñ koy conseillé si làmb, ndax ñun xam nañ suñu mbër quoi. Barki Seydina Mohamed, Siteu mbër kaamil lañu yor. Ñun jàmm gën si Mbao champion lañu yor, te bu jàppee Lac de Guiers nga xam ne jàmm gën am na ay champion, waaw.
Mais adversaire am moom, saa bu dégg boo déggee kàddoom mu ne fu Siteu teg tànkam teggi mu teg fa tànkam, kon Lac de Guiers dafa fas yéene attaqué Siteu. Yéen a ngi wàcc ci wàllu.
Mais wax yomb na, mais jëf moo jafe. Waaw, mais est-ce que loolu noonu muy appliqué moom, bu arbitre sifflé dina ko def?
Bii paa moo xalaatul match nul na.
Waaw, moom loolu la wax, mais est-ce que dina ko def?
Lac de Guiers bu dagg jéngi wutali Siteu.
Billaay wallaay, bu ko defee àdduna tam Siteu. Lac de Guiers bis bu dawee maam mu ñëw fekk Siteu, ñu daan ko jël boo xam ne mosoo ko gis si làmb. Combat bi passé, gis nga lu ñu fi def. Waaw, grand champion la Papa Sow, ku mu mus a egg foofu kenn waxatu la, mais Siteu da ko daan avec la manière.
Mais est-ce que ñaari adversaire itam benn la, adversaire Lac de Guiers ak ki nga xamante ne mooy Papa Sow?
Non, duñ benn. Papa Sow, boo xoolee qualité bëre yu nekk si moom nekkul si Lac de Guiers, ñoom ñaar bokkuñu. Lac de Guiers nag champion la, champion la, jox nañ ko cër, suñu grand la, moo ñu may chance, mais moom nekkul moom sax moo ñu tax a jug. Siteu xamal la desal jàmm gën roi des arènes.
Seen xelam ci roi bi te génn gu leen.
Ñun déggoo lu mu la, ñun Siteu ñaari combat moo ko fi dese, te Siteu bu bëree combat yooyu noonu, déggoo lu mu la de, day bàyyi bëre.
Ñaari combat moo ko dese à part bu moog Lac de Guiers.
Ñaari combat moo ko dese, bu ko bëree amatul lu muy rapporter dëkk bi.
Roi des arènes moom, roi bi moom fi ne Modou moo ko yor.
Waaw, Modou Lo moo ko yor, yàlla na ko jik. Waaw, mais ñun suñu combat bi, yàlla nañu suñu borom suturaal may ñu ndam. Buñ jógee si combat bi nag, muy Modou Lo di keneen ak keneen, képp ku yor roi bi dig ñu ko àll.
Mais ñaari combat yi, benn bi xam nañ ni Modou Lo la, ndax roi bi bëgg ngeen ko, te pour nga jël roi bi il faut nga bëreeg Modou Lo. Beneen bi ci des mooy keneen ki kan la? Ñaari combat yi leen dese, keneen ki kan la?
Combat boobu noonu dañ siy def code. Combat boobu noonu dañ siy def code, dañ siy def code. Waaw.
Banlieue la.
Non, déggoolum la, ñun suñu nijaay yéegi ne képp ku ko mos a daan dañoo jug pour fayul ko. Waaw. Waaw, kon baax na. Lees waxul dafa muuma.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Waaw, jeex na. Te woy buy daaneel gaal kenn du ko woy si tefes.
Képp ku daanoon Yékini da ngeen a fas yéene daan ko.
Jëlal ko revanche bi. Jàpp la daan la indi victoire bi suñu nijaay Yékini.
Balla Gaye de moo ko fi daan ak Lac de Guiers.
Non, Balla Gaye champion la, kooku suñu grand la.
Mais képp ku daan Yékini, Yékini ñaari defet yooyu la.
Balla Gaye champion la, Balla Gaye ndaanaan la. Balla Gaye moom def na si làmb loo xamante ne nii moom ah. Waaw, képp ku mu may chance ak yow xam nga. Waaw, gàcce ngalaama ko, waaw, wane nga preuve.
Mais Balla Gaye bu ñëw dimanche indi Lac de Guiers, la lay def ci yéen?
Non, loolu du fee. Balla Gaye bu ñëwee indi Lac de Guiers, bu ko neexee mu indaale ñaari ngemb, ñoom ñaar ñëpp Siteu daan leen si benn tàkkusaan, muy Balla Gaye muy Lac de Guiers, benn tàkkusaan Siteu daan leen ñoom ñaar, indi ndam li jàmm gën. Siteu jàmbaare dañ ko yónni yàkkamti ko de. Waaye noonu dama xam sama mbër, dama xam sama mbër, ñu àndandoo foondoo defandoo lépp, bërëndoo mbapat, muy daan ay punkal yoo xam ñoo ëpp Lac de Guiers foofu, tax ko bëre si lépp. Maanaam xam nga rek làmb moo waxul dëgg sax. Barki Seydina Mohamed, mais Siteu champion la. Billaay wallaay te.
Mais DG, Siteu buy bëre, DG lu muy yëg?
Non, man moom wax dëgg yàlla ah, làmb Siteu ah, mosuma see am pression. Waaw, ndax damaa xam sama mbër quoi. Waaw, damay taxaw ni avec la manière. Billaay wallaay taala, avec la manière, sans pression, sans dara, ndax dama xam champion laa yor. Waaw, di ko Waaw, mobilisation bi ñu ngi si kawam, ñu ngi woo.
Mobilisation lan lañ ci mën a Mel nag laaj boobu dañ koy tere de. Mobilisation.
Waaw, parce que ñun Siteu bu jugee àdduna mooy jug. Siteu mbëru réew la, du mbëru ay jàmm gën ay ndak. Siteu réew international, gars yi ay kawman États-Unis fu ne lañ jóge dagg ay billets. Instant bii nii dem boo xoolee rek 40 personnes yoo xam ne États-Unis lañ jóge ndax combat Siteu. Loolu mosoo ko gis si làmb, te dafa jot làmb tey jii nii ñoom bët bu ñuy xoolee ñun nañu xoola nañu génnee si yooyu quoi, ndax làmb lépp lu siy neex Siteu moo koy neexal. Siteu moo def si làmb loo xamante ne mbër musu kaa def. Siteu 3 heures la tëj Iba Mar, tëj Demba Diop 4 heures, arène nationale benn Siteu moo ko mus a feesal si mbër. Waaw, kon kooku dafa jot ñoom ñu jox ko lu ñu moom. Waaw, ñu ngi woo supporteru Siteu yi si fair play ñu ñëw.
Comme suñu mbër du mu ko waxee, nañ sangu ba nice, xeeñ parfum yu neex, dagg billet yu seer, yëngal ci kaw. Mbër bi jàpp Lac de Guiers, tuma ko, daan ko, ñu ñibbi si jàmm ga.
Mais dégg naa tiset yi daa manqué de.
Non, affaire Siteu moom déggoo lu mu la wax, doo comprendre. Instant yi defar ko tiset yi depuis ba combat bi desee un mois lañ commencé fanaan di defar ay tiset. Tiset ay 15 000, 30 000, tiset 40 000 te du taxaw. Boo xoolee fii yëpp ay tiset fi lonko woon, mais lépp jeex na. Fu ne la nit ñi du jugee. Loolu du Siteu, du keneen, loolu Yàlla la. Waaw, don la quoi.
Am na solo. Mais presse bi ñoo ma yóbbante ci yéen, surtout sax ci DG. Nee nañ Siteu buy bëre ji, bu ñuy ñëw fii pour jël départ am gunge ko ba arène nationale, dañ fi am ay jafe-jafe liggéey. Est-ce que yéen a ngi wàcc ci wàll boobu pour presse bi mën a liggéey normal jour combat bi?
Waaw, presse bi ñun ubbil nañ leen bunt yi quoi. Waaw, ubbil nañ leen bunt yi, fii seen kër la. Waaw, ñun ak presse bi, ñun ak ñoom ñëpp benn lañ, ndax ay jeunes lañ, dañoo jug pour liggéey. Ndax jeune buy jug pour liggéey, boo ko jàppalewul bu ko yàqal. Ñun nag préparé nañ si loolu quoi, ndax boo xoolee buntu kër Siteu fu muy ngembo, am na beneen pied bu mu jàkkaarloo, foofu lañ teg presse bi. Léegi Siteu buy génn, ñoom ñu jël convoi bi ànd ak moom dem, c'est facile quoi. Waaw, war nañ ñëpp na ñëpp ñëw. Luy daan mbër nekkul ay presse wala ay journaliste wala ay lii. Non, non, mbër yaay appliqué, yaay wane sa jàmbaaru bopp, yaay bëre daan. Waaw, te Yàlla nañu borom bi suturaal, may ñu ndam. Aca.
DG bég nañ ci.
Waaye bëggee yow. Aca gaynde gi.
Ayca Badou, ñu jàll ci gars yi, ñoom it nan la ñuy waajalee seen digganteeg.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ay gile nga maye de.
Waa, gis nga ko ma tey moom gile yi laa xëy def.
Wala gile yi moom it Siteu Siteu la.
Waaw, si Siteu Siteu bi, grand bu cher bi nekk nii, magu Siteu.
Ayca, fu ngeen toll ci?
Grand frère laa si Siteu. Waaw, ñu ngi si waaj, dañ ne pare nañ sax, waajatuñu fi mu toll nii, pare nañ.
Grand nga ci Siteu?
Waaw, man magam laa.
Yow mi yaa mag Siteu?
Waaw, je suis son grand frère.
Macha Allah, Siteu xale.
Waaw, Siteu ñoom maa nàmp jox leen ñu nàmp.
Macha Allah.
Waaw, kon ñooñu samay petit frère lañ quoi. Tàmm ma sax di wax si presse, mais maa ngi nuyu ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Waaw, ba pare di la xamal ni Siteu ñun ñi pare nañ ni ñu war a pare si combat bi. Dinañ fa dem ni ñu fa war a demee ak fair play. Làmb entre mag ak rak, Lac de Guiers magu Siteu la, Siteu rakam la. Kon donc ñun li ñu mën mooy wax suñu mbër, xamal ko ni na respecté ki nga xam ne moom lay jàkkaar lool, muy Lac de Guiers. Parce que boo amee sa rak, boo koy conseil, da nga koy conseil li nga xam te ne nii gis nañ làmb yi fi weesu. Kon nit sa bés boo ko amee da nga siy teey. Te Lac de Guiers xam nañ, ñëpp xam nañ ni champion la, def na ay preuve am si làmb ji. Kon donc ñun suñu rakk la ñuy ñaax rek mu teey, jël temps am, observé làmb ji, ñu làmb ko, bëre ko, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam si kàttanu Seydina Mohamed, ñu ñibbi seeg moom jàmm gën. Waaw, Lac de Guiers nag moom fi mu toll nii nit yi wax ji bëri na, wante ñun ki ñu àndal xam nañ mooy kan.
Moom Siteu.
Moom Siteu, waaw, ndax amaana ñun ay grand frère am lañ, mais mbapat ba arène ñu ngi ànd ak moom.
Kon mbërëm gi bettu leen.
Mbërëm gi bettuñu, doomu mbër la rek, yàggil bëre, yàgg yàgg des na la jam. Siteu doomu mbër la. Waaw, làmb ji nag am nañ si confiance bu sûr ni bis bu Siteu jàkkaarloog Lac de Guiers, Lac de Guiers def li mu wax, làmb ji jeex na, ñu ñibbi si féete ndam li.
Lat moom nee na xalaatu la taxaw attaqué rek.
Waaw, loolu mu wax moom, waaw, nit yi Sénégal xamee wuñ ko loolu.
Xamee wuñ ko attaqué.
Xamee wuñ ko loolu.
Bii pas daa mel décision ferme am la jël.
Waaw, ndaxte na ko defee noonu, bu ko defee noonu rek dina neex.
Dina neex.
Waaw.
Macha Allah.
Bu ko defee noonu rek dina neex.
Am na solo, kontaan nañ.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu maa leen di jaajëfal waa Baol TV bu baax a baax.
Ayca Badou, Pimpe nekk nii nag, moom it yaakaar naa mu ngi ci wàccaay yi. Pimpi, siyaar nan la.
Màggal naa leen ñëpp.
Tiset nga maye de.
Tiset ñoo ko moom, ñoo ko génnee lii flocage.
Yéen a ko génne.
Ku ko sol si ñun nga ko gisee.
Macha Allah, mais dafa mel ni instant yi pare ngeen.
Waaw, yow ñun boppa dañ buñ juddoo wala dañoo pare.
Ah.
Buñ juddoo wala dañoo pare.
Macha Allah, ana yalmin bi?
Nekku fi.
Nekkul fii.
Non, non.
Mais mi ngi Sénégal.
Waaw, mi ngi Sénégal.
Mais nekkul jàmm gan.
Non, xam fu mu nekk yombul nag de.
Ah.
Xam fu mu nekk yombul de.
Mais dafa mel ni bis bi jaral na leen de.
Moo yow ñun yow gis nga liñ def si laay bi si lambu. Ñun lambu man chaque jour ma wax leen ñoom moom lambu chaque jour ma wax la ko.
Mais adversaire bi la wala lan la? Lamb ji ni ngeen ci jëlee ay décision daf ma jaaxal.
Waaw, ñun chaque jour décision.
Kenn duñ diriger, ñooy diriger. Chaque jour mission. Waaw, duñ bàyyi.
Mais adversaire bi ngeen am ak yeneen adversaire yi am na différence.
Kan?
Adversaire bi Lac de Guiers ak ñi ngeen daan.
Kii ñu ko gën a garaaw jaar nañ fi.
Ñu gën a garaaw Lac de Guiers.
10,000 yoon, yow xam nga si dara sax yow.
Mais gars yi nee naan Lac moo ëpp doole, moo dàq xeex, moo dàq bëre.
Waaw, na ko indi. Ngir Yàlla wa Rasulaay, na ko indi.
Te nee na du leen may dara tànk bu Siteu teg teggi dana fa teg beneen.
Li nga wax loolu lépp nekkul si moom.
Nekkul ci Lac. Nee na bii xalaatu ci match nul.
Moo Lat màgg bëre la yow.
Mais ñeme ngeen ko de, même seen mbër dafa ñeme Lac de Guiers, ñeme goo xam jaaxal na Sénégalais yu bari.
Kooku daa musul ragal ba mu juddoo ba léegi ba ngay wax ñeme. Kooku ñeme.
Maanaam ci face to face yi ni muy ñemee Lac de Guiers di ko affronter.
Kooku ñeme boo gisee ñeme laa si àdduna, yow xam nga si dara, gis nga nii. Ñeme moo tax sax xoolal avance boo ko indil mu lekk. Bu Yàlla di bind ñeme booy bi moo tax.
Macha Allah.
Siteu Gaawaan. Siteu Gaawaan.
Xanaa loolu lu bees la.
Waaye yow ñun dañoo ragal dara.
Pimpi de chaque jour mu génneel bees, Siteu Gaawaan moom xanaa lu bees la.
Waaw, borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Macha Allah. Mais keroog open press bi yaakaar naa ni liñ fi gis ci mbooloo doy na waar.
Waaw yow kon yaa ngi koy doog a gis loolu yow.
Bii dafa ëpp.
Chaque jour day ëpp suñu xorom suñu Yàlla may.
Ngeen ànd ak moom.
Waaw, dañuy ànd ak moom. Du mën a ñoo fi mën de, mais ñoo saf gaañi. Ñoo moom làmb.
Macha Allah. Mais diggante Siteu ak sénégalais yi dégg naa fu ne la nit di jóge, ñi fi nekkoon ñëpp moom dëkkuñ jàmm.
Waaw, mais moom loolu Yàlla moo ko moñaaleel. Loolu Yàlla moo ko defal. Bëri ko ci mbartal da ngay teg sa loxo mu dem, ñàkk a teg mu dem, kon tegal mu yóbbaale la.
Am na solo. Mais àll bi mu waxee keroog Siteu keroog dafa mel ni ku mer am àll.
Waaw, loolu laa ne si moom. Àll daa nekk si moom.
Mais lan lañ mën a xaar ci moom dimanche?
Mbër kaamil la. Mbër kaamil lañ yor.
Mbër kaamil.
Waaw, ñun yoruñu mbërëntu. Bër yi nga gis ni màgg bëre lañ.
Mais Pimpi du toog ba yàgg.
Wala daa ne si deretam.
Doo toog ba yàgg nga xalaat Lac de Guiers 2 xool photo wala forme.
Sama àdduna. Sóoraale ma ko sax, yow yaa sax yaa ngi wax turam. Du ma ñëwaat si moom. Barki Alaaji Fallu Mbàkke. Soo ba semaine Yàlla sax xooluma ko, déggum bàyyiwuma ko sax xel. Yow yaa Non, fàtte naa ne sax moom laay bërël.
ni moom ngeen di bëre. Macha Allah.
Kooku du moom.
Mais confiance bi Pimpi di am ci Siteu buy bëre lan la, da nga ko seetaan ba pare?
Waaw, mbapat. Li mu def mbapat sax dafa ko ci arène bi. Gars yi ñun gisaguñ ko.
Jël bu mu daan Papa Sow am na yeneen ñu ko gën a.
Barki Serigne Saliou Mbacke li mu bëri si mbapat li ma lay wax nii, barki alxuraanu karim li mu def si mbapat dafa ko si arène nationale bi, gars yi teg seen bët. Man Pimpi maa la wax loolu.
Waaw, contre Papa Sow moom li mu fa bëri mënatu la bëri.
Tuuti. Bëri yooyu ne si kaw yëpp dinaa leen woyoloo. Dañuy xaar nañ ma mooy ma ñëw, ay paa yu màggat lañ, nañ mooy xale yu ndaw yi ñëw, nañ ko jox pot bi.
Non, bëri day am na ay xale yu.
Boo yi fi nekk bëri nañ, amul ku si taxaw talal ni sa loxo, moom kese moo si talal na leen pot bi jox leen ma ko. Ah, kanaa bu mag bi si kaw daa waxoon naa la ko, da koy tas, tas na ko. Ubbi na buntu yëpp. Nañ may xale yi ñu ñëw jox leen seen sens.
Mais dafa am combat bu taxawoon ngeen ne kenn ki bu daanee soxla noonu ko, bu daanoo soxlaatuñ ko. Damay tudd turam, Ama Baldé bëreeg Modou Lo, Modou Lo daan ko. Ngeen noonu bu ngeen paree fii fekkee moo daan yéen ñaar day leer.
Ki ko daan laa soxla.
Modou ci boppam.
Non, ñooñu ñi ngay wax ñëpp, ñi daan ñëpp man soxla wu ma leen. Man ki daan laa soxla.
Ni daan nga bay wuti ku daanaan.
Pot bi laa ki ko yor laa dinaa ñëw mu jox ma ko. Dañuy bëre rek wala mu ne ma am demal yóbbul jàmm gën si kaw mbaaw. Waaw, wala sarax ndonga mu bañ mu jël ak dooleem.
Mu jël ak dooleem. Mais lan lan mën a xaar dimanche ci waa jàmm gën?
Li nga naan gis daaw ak daawaati jéeg bu ko raw leen koy gis ren. Ñun ragaluñu dara suñu àdduna.
Mais décision bi Lac de Guiers jël ne du may dara Siteu te ñaanu Yàlla match nii la.
Duñ ko may dara, mais lu ñu may ñu jël. Bu ñu mayul sax ñu nangul sunu loxo. Nga naan ma ay waay yow.
La nga koy wax Lac de Guiers mu ngi lay xool.
Kan moom?
Waaw, loo koy wax ak waa Géejawaay?
Moom si boobu moom laa lay wax ni bàyyiwuñ ko xel. Lu mu yaakaar na ko indi. Dinaa ko géem géem ñi si ginnaaw.
Mais gis nga ko démb dafa mel dafa àll, dégg nga li mu wax.
Yow loolu daa daw suñu yaram. Loolu yéen lay yëngal. Tolluñu fii bën bënu pusa.
Tollu leen fa. Mobilisation lan lañ mën a xaar?
Wul ma kii na ko mu ñëw. Barki maam Sara Fall.
Lan lañ mën a xaar ci mobilisation?
Mobilisation bi ñun li ñuy def jàmm ak salaam la ñuy woote. Wóor na Serigne Touba. Jàmm ak salaam kese la ñuy woote, dem si jàmm ñibbi si jàmm. Waaye mën na la déggool ma la duñ tooñ demee kenn duñu tooñ.
Dafa mel ni yaa ngi ci combat bi de.
War na Serigne Touba Mbacke, kenn duñu tooñ.
Macha Allah, mais Siteu ñeme na affronter Lac de Guiers, xeex ak moom?
Waay yow, ñun ñu affronté moom moo si gën a tuuti. Siteu fi mu jaar moo gën a métti.
Mais Pimpi, ñeme nga xeexloo Siteu ak Lac de Guiers? Ñeme nga ko ne moo xeex ak
Ku dul moom sax bu ñëwee ñoo bagaar. Lac de Guiers bu ñu la neexee nga woo ko ñu daje léegi léegi, maam lu am si man rëpp man Pimpi man.
Yow mi?
Man.
Man Pimpi confiance bi jaaxal na.
Déggoo ma, ñun si ponkal lañ ay.
Siteu moo ay ci
Si ponkal waxuma ma Siteu dama bu la neexee nga woo ko ñu dajale si route nationale bi wala ñu dem buntu këram moom nga woo ko mu génn bu amee si man rëpp.
Noo jàngatee point de presse am dem? Ban jàngat?
Xooluma ko sa seeraan, man du ma seeraan yooyu noonu. Man benn nit rek moo ma jaral sama àdduna.
Seetaanoo point de presse la?
Non, man benn mbër moo ma jaral sama àdduna.
Macha Allah, lan ngay wax waa jàmm gën ak xale yi gunge Siteu?
Waaw, dem si jàmm, ñibbi si jàmm rek. Yàlla nañu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall gën a waaw defal ñu luñ bëgg rek. Ak borom Daaru Salaam ak Gaawaan Baay Sidi, ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Ñun lamb saa yi suñ ko suñuy bëri ji, ñun si jàmm la ñuy dem, ñibbi si jàmm. Woote wuñu violence, soxlawuñu alalu jàmbur, duñ jël alalu jàmbur, luñ suñ ñàkk mooy bëgguñu. Bañ amee Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima ñàkkuñu dara. Barki Maam Serap Fall, rawatina nag ñu xoolal ñuy ànd ak sunu lutteur bu mag bi, mbër Kaamil. Waaw, war na Serigne Bamba, Siteu Gaawaan kenn du ko wax, ñëpp ko xam. Waaw, yow ñu nit bëgg nañ si yéen, mais naa leen wax leneen de, maanaam état bi nañ dimbali ndaw ñi bàyyi, nañ dimbali ndaw ñi bàyyi. Barki Maam Serap Fall, nañ teg loxo ndaw ñi, ñi jiite réew mi, yor réew mi, mais nañ jàppale ndaw ñi bàyyi, dimbali ñi ne si kaso bi bàyyi, kaso bi fees na bàyyi, dimbali ndaw ñi bàyyi, xale yaa ngi màgg. Barki sëñ Bamba, ndaw xam nga am na loo xam si di nga si jaar sañ ta bañ la quoi. Suñ borom lu mu bind dina am, dina am lu mu ne du am nag du am. Est-ce que dégg nga ma? Mais nañ dimbali ndaw ñi bàyyi.
Lu am solo.
Ci état bi bàyyi, nañ dimbali ndaw ñi, kaso bi fees na. Ubbi ay entreprise sax xale yi mën a liggéey, mën a jëriñ seen i waajur quoi. Ku si nekk xam nga ne boo juddoo xam nga doon góor, sa yaay moo tax ngay sonn, ñun suñu yaay moo tax ñuy sonn. Kon nañ dimbali ndaw ñi bàyyi, dimbali xale yi ñu yor état bi laay waxal.
État bi ñu ngi lay dégg.
Waaw.
Am na solo.
Barki Serigne Touba, loolu rek lañ leen di ñaan. Waaw, ñun bu ñu amul sax na xale yi am, mën a dimbali seen yaay quoi dem. Waaw, li ñuy dégg nii lépp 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 ñun jaar nañ si, mais jaar jàll am na, weesu nañ ko, ay mag lañ.
Li nga jaar bëggoo say raq daj ko.
Gis nga tout tànk yaa ngi dégg xale yaa ngi dee si géej gi, ñi di yéeg si gaal yi di faatu ngir lan? Dërëm.
Te li ñuy wuti bitim réew yëpp mu ngi fi.
Maam Serap Fall waxoon na ko, topp dërëm. Ëllëg di nga gis xale yi topp dërëm ba si ay almer la ñu mujj, mooy ñiy jaar si géej gi nii. Li ma lay wax nii du dañ, téere la. Maam Serap Fall waxoon dinañ dem jëmmi jamono di nga gis xaalis xewal mooy la ma alfulus dina dem ba xam nga tiital jaam ñi ba ñu koy wuti ji di faatu. Est-ce que dégg nga ma? Waaw, ndeysaan, ñoom xam nga fi ñu toll la quoi, fi dëkk bi toll la, mais dafa metti. Nañ jàppale ndaw ñi bàyyi, ñun loolu la ñuy sàkku suñu àdduna quoi.
Am na solo.
Kase yàlla nañu Serigne Touba ak Cheikh Ibra defal lépp nag. Barke Maam Serap Fall def ñu si jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm, ku si nekk am jàmm.
Ne borom dëkk bee ko sol.
Dégg naa mooy Siteu Siteu.
Mooy Siteu Siteu, borom dëkk bi lu mu def xam nga ne loolu moom waaw dëkk bi yëpp a koy def.
Macha Allah.
Waaw na.
Fu ngeen toll, li Pimpi wax loo ciy dolli?
Waaw, non, Pimpi li muy wax li ñu ciy dolli mooy xanaa di sant Yàlla rek, di julli si yonent bu tedd bi, di santaat waajur yi bu baax, xam nga di ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, Yàlla bàyyi ko fi ndax moom dundam njariñ la si ñun lool. Waaw, di ko wax ni Balla Aïssa ndongo yaa ngi nii pare nañ. Barke borom Daaru Salaam, ñun Mbacke ñun boo ñu yeewee ragaluñ dara, lu ñu sunu bët may sunu fit duñu ko xañ, dañ koy jële ji. Di wootee àdduna nag, waaw, di woo àdduna bu baax ñu ñëw jàppale Siteu, ñi mën a ñaan ñaanal ko. Xam nga sa ñi mën a ñëw ñëw ba gis ni lañ mobiliser open press bi doyul ne, doyul ne.
Des na leneen.
Midi dañ bëgg a tëj arène nationale.
Bala de guerre waa ay këram duñ am fu ñu toog.
Mooy arène nationale, rab bi Siteu lay muslu. Rabu arène nationale Siteu lay muslu. Siteu dong moo fay bëre na ko rab tëj te xoola dimanche yàggatul, incha Allahu rabi Siteu dina tëj stade bi. Ñooy ambiance Ah, lépp lu fay neex ñoo koy def, ñooy daan daan bi incha Allah si kàttanu Yàlla.
Mais Fallou, li ma jaaxal, confiance bi ak adversaire bi ngeen am.
Waaw, mooy adversaire bi ñu am, maanaam moom champion la, champion gi ñu gis si moom ba jël ko. Xam nga, mais tamit yow nit ku nekk li nekk si yow xam nga ko. Doomu aadama bu nekk am na luy nelaw si yow. Waaw, yaay am fooy toll nga yee ko rek wala nga koy bàyyi muy nelaw. Mais Siteu liy nelaw si moom xam na ko bu baax a baax. Lac de Guiers 2, Siteu ñi mu bëgg a daan ëllëg, non, Lac de Guiers 2 yaakaar naa ne moom moo si gën a nekk bunt bi si ñi nga xam ne moo war a tijji porte bi.
Mooy bunt bi fa ngeen war a jaar pour jëli ñeneen ñi.
Non, Lac de Guiers 2 mooy porte bi, faaw mu tijji ko ñu taxaw ne le mën a dugg fi ñu bëgg a dem. Gaynde Siteu roi la digle at waa jàmm gën.
Roi la leen dig war ko fee indi.
Waaw, roi des arènes incha Allah, te bu Yàlla yegalee, ah, may ñu jàmm, may jullit yëpp jàmm, kattanal ñëpp. Non, Siteu dina mébétam, Yàlla sunu borom dina ko yeggale. Baax na, nit ko am ambition la, nit ku baax la, Baay Faal la, réel góor la. Waaw, mais nag Yàlla baax na quoi, dañuy ñaan ndam rek. Yàlla defal ñu ndam quoi bu seddu guy. Moo di wax waa jàmm gën na ñëpp génn nag. Dëkk bi yëpp nañ génn. Waaw, ndax combat bi nekk na sunu premier combat.
Bi mooy seen premier combat.
Bi mooy sunu premier combat. Ndax buñ ko waxee wax la, dafa am catégorie boo xam ne ñi ngi ciy soog a dugg. Bi mooy premier combat bi ne.
Macha Allah, mais ñu ñëw fekk ngeen barrière koñ bi, yaakaar naa fi ngeen di fanaan.
Waaw, ñun moom loolu yàgg na, ñun avant ñuy màggali Touba ba léegi ñu ngi ci buntu kër gi. Kon la pimpi wax rek, ñun Siteu ñu ne moom ñoo dëkk. Yow ñun tey ku si liggéey wàcc fii ngay ñëw toog. Waaw, ku si xëy boo nekkee si li nga war a nekk ba si heure wàcc jot fii ngay ñëw toog. Non, fii mooy sunu toogukaay. Ñun demuñu fenn lu dul cadré sunu mbër, ah, di jéem a xool lépp li nga xam ni champion si lay dox mu dox si. Waaw, te nag xool te xam ni champion yi am si dëkk yi ñu doon dem di wàllu yaan. Ñun Lac de Guiers 2 bii dañ ko doon supporter de gaynde.
Lac de Guiers 2 mi.
Lac de Guiers 2 mi nekk ay boy gaynde, yow ñii dañuy wàcce àll ñu ne. Lac de Guiers 2 bii nii.
Li ma jaaxal mooy seen mbër moom fu mu ko fekk ruube ko.
Non, Siteu kooku jàmbaar la. Siteu moom lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Yow kooku amul lenn looy xam ne di nga nekk góor taxaw si kanamam mu koy sikki sàkk si yow wala mu koy xalaat si yow. Siteu amul lenn lu muy xalaat si góor, rawatina ñi nekk si làmb ji. Gaynde ponkal yi duñ dërëm. Ponkal yi nga gis ni gars yi di leen ragal nii, di leen bàyyi ñii nii, duñ dara. Barki sëñ Bamba, te bu dimanche nga xam ne ponkal yi nii Siteu ay si ñoom.
Macha Allah, mais point de presse am démb noo ko gisee?
Point de presse am bi seetaan nañ ko. Waaw, mais moom Lac de Guiers moom champion la, moom niveau am war na mën a wees foofu. Lac de Guiers yow moom, Lac de Guiers fi mu toll si làmb, ah, mooy fi mu nekk. Yow tey bu ñuy wax VIP, boo nee Modou Lo ne Balla Gaye, Lac de Guiers ngay indi, mooy indi Eumeu Sène. Ah, xam nga ne ay ñoom giree ñooy ñëw. Kon Lac de Guiers moom war na mën a wane si làmb exemple. Mais Lac de Guiers combat bi bi mu ko jëlee ba léegi dafa mel ni ku jëfaru wane wu si exemple. Lac de Guiers ñëw na signature indaale ay tour. Yow loolu àdduna di jamono ji ñu nekk dépassé na foofu. Gaa na tey yow nit ñi tey ba doxatuñ ci liy influence ndaw ñi si lu bon wala lu ñaaw wala loo xam ne dañ koy xool muy nekk image kenn du ko rafetlu. Lac de Guiers lii làmb la, day jeex. Mais fii nga ko teg nii si de li mu la dëgg la de, teg ko si entraînement ak njàmbaar moo nga bañ ko teg si gàllaaj googu nga ko teg. Ëppoo ñu ko, ñun sëñ Tuubaa la ñu àndal. Barke maam Seera Fall. Modou Anta boobu noonu ngay tooñ noonu defu la dara, kooku daf la dimbali nag ku la wax ah waa Géejawaay nañ mobilisé wu na Modou Anta boobu ñun question bi ñu ngi koy seetaan. Ba dégloo dana ko ah yow Siteu ñi mu bëreel ñëpp depuis premier combat am ba léegi comme si bëreel da lay dominer ci mbooloo. Pare beneen bi mu ne ko yow lu tax joxuñu la combat royal, kooku kay jàmm la la ñeene Lac de Guiers. Mais tamit gaan yow grand bi tamit yow joxel exemple. Mais combat bi bi mu taxawee ba léegi da nga si xaw a jàll kaañ te du yoon. Yow sunu grand nga, dañ la bëgg, bul nelaw bàyyi ñu daan la rek dem coow du jib. Waaw, ragaluñ loolu. Waaw, jaajëf.
Drapeau bi ngi de, siyaar naa la.
Waaw, bëgg naa la Baye Fall bi.
Keroog gis naa la nga yor drapeau bi di yëngal lu neex.
Non, drapeau bi moom day feeñ. L'islam la, xanaa gisoo ko vert blanc. Mu ngi nee ci kaw ñu teg.
Gis naa ko kay drapeau.
Mu jëlee tekkee ko waat.
Ku la jox drapeau bi?
Drapeau bi suñu drapeau sëriñ la. Sëñ Sidi Mbacke alxuraan vert blanc, ñun jàmm rek la ñuy woote. Fu jàmm nekkul day xaar.
Dafa mel ni yaa ngi doog a wàcc ci waar wi de.
Non, waaw, ñun dañuy liggéey de. Fii ñu ngi fi gis ñi fii ñuy taxaw ni dañuy xëy liggéey de.
Sa tëni nga sol kay wane na ko.
Bakki maam Seega Fall. Gaa dañuy liggéey de. Fii ay champion fi ne, ay jàmbaar.
Nga liggéey wàcc ñëw buntu kër Yalmin bi.
Waaw, fii lañuy gars yi fii la ñuy yem de, fii la arabe ne. Ku wàcc tamit boo dawee ba ñëw fii ngay taxaw, doo dugg, fii ngay yem.
Jour ji moins 3.
Non, pare nañ gars yi fi mu ne nii bañ pare yàgg na.
Adversaire bi ngeen am, ban jàngat nga ci def?
Non, kooku moom wax dëgg Yàlla ay moromam fi jaar rek. Ñi fi jaar moom xamaa ne moom dina leen gis maamu laajte leen.
Mais gars yi ne combat bu metti ngeen am.
Non, combat boobu moom melal ni Habib bi xam nga lan moo ñu fi bàyyi fi mu ne nii. Turib dégg ko suñu nopp yi.
Kese.
Dong muy gaaw APS Malicounda. Wala déggoo loolu Patte d'Oie Nabil Siker hôpital bu mag bi laa la wax de. Nabil Siker.
Nabil Siker bu Grand Yoff.
Bu waaw, dégg nga ma déggoo ma.
Mais sa waay dafa ne woon xaw ma damay lan ba are xaar mbay ma jaaga ba nga xaar ma.
Non, da ko fay taxaw foofu moom day fay 100 francs moom doo ko jéggi.
Are xaar mbay ma jaaga.
20 dina ko jox emprunté bi wala doo Yàlla wala yow doo xool yow.
Maa ngi gis kay.
Del xip yow.
Macha Allah. Mais dimanche ñëw na ba pare fu ngeen toll ci mobilisation?
Pare nañ ci lépp. Gars yi bu neexee Yàlla dinañ dem ak jàmm ñëw ak jàmm ak salaam. Waaw, gars yi moom wax dëgg Yàlla moom pare nañ ci làmb ji quoi. Waaw, waxtaan nañ ak booy yi. Non, li ñu woote moom duñu tooñ, duñ ci xuloo, duñ ci xeex, duñ ci demee ay siège. Dinañ dem ci làmb ja jëli li ñuy jëli indiwaat ko jàmm gën fii. Lënd ñu xëy feete ko jàmm gën fii àdduna. Dëkk bi yëpp ay drapeau la, ay photo si da nga fi gis dëkk bi yëpp jàmm gën tund bi.
Mais ku ma tàllal micro ñu ne ma dimanche la ñuy tam Siteu, xaw ma nag ci nag.
Non, loolu mu nga wax noonu déggoo ma de. Kii borom dëkk bi yow xam nga dégg xanaa xam nga borom dëkk bi yow. Yàlla min bu mag bi.
Moo daan Papa Sow yàggut.
Kooku bu génnee àdduna mooy génn topp ko. Dëmm yeeg ginne yeeg ñëpp dañuy taxaw ci kaw tali bi. Di rangi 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 boole wala déggoo ma yow.
Maa lay dégg bu baax.
Da koy jëli ji.
Am na solo, kontaan nan.
Ñëw nekkal ci jàmm.
Amal jàmm.
Jàmm si yow boo koy.
Naka mu gaan lépp jàmm.
Sant jour si moins 3 fu ngeen toll?
Waaw, ñun pare nañ.
Sa waay daa mel daa soulagé wu de moom.
Waaw, yàgg na ñun ñu instant ñu ngi si leneen de, barki Serigne Touba Mbacke. Instant kay xam nga la moo des. Maanaam toog xool jële bi ban façon jël la quoi, ralentir bi instant gars loolu mooy seen kumpa.
Instant yi bëri ngeen bëri bi ba pare nii.
Yàgg na, barki Serigne Bamba.
Instant yi kon dimanche ralentir la gars yi di teg.
Noonu la demee nag, déggoo li ma la wax, waa ji tàngul ñàngul. Billaay walaay taalaay. Moom bu mu def dara du nee na mooy dox benn pas wala ay affaire yooyu. Nice, bu mu def dara. Moom bu ko deful ñun dinañ ko def fekk si ko. Waaw.
Mais seen adversaire moom nee na comme ni nga ko waxee nii, nee na du leen may dara, tànk bu Siteu teggi dana fa teg bosam. Xaw ma nag ban jàngat ngeen ci am.
Xam nga kuy ñaan ñàkk boo jëndee am, ñun ñaanuñu ko. Waaw, ñun dañ ko fa am te dañ koy jëli. Xanaa déggoo yox la jëli ko. Waaw, yox la
ñeme gi ngeen ñeme Lac de Guiers 2 ak li mu def ci làmb.
Ku dul Lac de Guiers laa la wax, amul ku ñuy bàyyi xel ci làmb ji. Instant nag Lac moo aaye te ku aaye war sa moome. Yow Siteu, yow xool combat am yi passé yëpp, képp ku muy signé ak la ku muy bëreel doo nelaw, dañ lay fatt fépp. Barki Serigne Bamba Mbacke, instant moo aaye na jël wàllam rek ñu jox ko.
Mais ku xam seen adversaire xam day cons combat, moom yàqamtuwul dara.
Nice, bu dee day cons combat, bu ñëwee dina fekk ñu ko dàq cons combat, mais ñun loolu taxuñoo jóg. Bu ko conseil déggoo lu ma la wax, ñu xelal ko léwél lu ko ci waa ji waxee. Bu dof dof loo ñu may ko deuxième, troisième ba quatrième ba tarxiis.
Yàqamtu leen ci dara.
Déggoo lu ma la wax, te bu ñu soofee ñu jëli ko, yox la jëli ko. Waaw, noonu la demee nag, billaay wallaay taala.
Mun nañoo xaar mu gaaw.
Waaw, yéen pare leen pour lépp, ndax ñun tey ji amatul lu ñuy confirmer si làmb ji. Siteu bëri na fi combat bu gaaw, bëri na fi combat bu yéex. Moom tey ji bu fekkee noonu la ko bëggee, nice. Nu mu ko bëggee rek, après moom na ñëw ñu gémee ko noonu rek, coono yëpp après bu jeexee jeex na, tas masu bi.
Mais keroog tëj ngeen jàmm gën de.
Jàmm gën si tëj ko lañ dëkk, ñoo ko moom. Barke Serigne Touba Mbacke.
Stade nan la nar a mel?
Déggoo lu ma la wax, man stade waxaale wu ma ko, ndax foofu suñ toolu maam la, mooy li may wax sànq rek. Waaw, stade moom suñ toolu maam la, te bu bis baa dina ñëw xoola tonni la fa gars yi defoon, nettoyé ko ba mu set, ngeen xam ne suñ toolu maam la. Instant daa am lu fa nekk te foo ñu tonni ko def si ay genre affaire yooyu noonu, xam nga yu set setal yooyu noonu, waaw, raxasaat yooyu. Waaw, ñu xam ne ñii respecté nañ seen toolu maam.
Mais seen tool maam yi waa kër Ama Baldé.
Non, man ba léegi tudduma tur de man ñooñu.
Ñooñ ñoom nee na arène nationale seen tool yi maam la.
Non, ñoom xam nga ñoom moom ñoom la rek, ñoom mooy ñoom. Ba léegi waxoo kenn ñoom ñoom, waaye léegi kon ñoom Yàlla na Yàlla defal jàmm, mais ñun instant ñoo nekk si lamb, ñun waxuma waxu ñooñu sax man ñooñu.
Non, tool yi maam yi jàmbur nga bëgg a nangu moo tax ma lay leeral.
Déggoo lu ma la wax, jàmm gën boo ko génnee si Ndakaaru yow doo romb. Tey jii bu ñu fatoon route nationale bi, amul oto buy génn fii di dem àll ba wala oto buy jóge àll ba di ñëw fii. Ñun dañoo bokk si Dakar, diggu xolu Ndakaaru lañ dëkk. Jàmm gën da ngaa mën a dem Tëngéej te rombo, boo jógee Tëngéej da ngay dem town te rombo jàmm gën, xanaa fooy jaar.
Péage sax boo fi jaaree di nga romb Jàmm Gën par force. Noonu la demee nag.
Mais dama gis gars yi ku ci wàcc fii ngay ñëw, doo jubali sa kër, ndax gis nga fi ñoo xamante ni seen tenue lan sol jubal si fi direct. Loolu mooy wane ni gars yi am nañu métier te ñu ngi liggéey, mais teewul ñu bëgg seen mbër Siteu. La moo leen jaral wàcc demagu leen seen kër ñëw toog fii?
Waaw, loolu boo ko déggee mooy li Yàlla di wax rek, slogan la rek: liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noon. Am doole ngir say noon boo ko déggee pas ay dem maaro entraîné, xam nga boo nekkul mbër naa sax yooyu sax garaaw yooyu yaa ko fa am. Mais comme tey jii fu ñu koy déggee mooy ay am doole jàpp sa benn booy boo xam ne yaa ko doole, xam nga sifaay ko affaire yooyu, affaire du foofu. Maanaam am doole ngir say noon, mais maanaam am teraanga ngir say noon, bañ ko la yëpp ngir tey jii boo soxlaa dara sa poos làmb faj ko. Barki Serigne Touba, Jàmm Gën booy liggéey rek la ñuy def. Mais nag nit ñi ñoom ñoo moom seen vision, ñoo moom seen gëmukaay, ñoo moom seen bëggukaay, yor seen làmmiñ, fu la neex la ñuy dëggale doomu aadama. Mais man benn message bu may lancé si gone Jàmm Gën yi, maanaam li leen nit ñi di xoolee ak yooyu noonu, buñ leen si fekk. Barki Serigne Touba Mbacke, yéen yem leen seen mbar paaka kenn du ko jiitu si mbaram. Boo leen yemee seen mbar kenn du leen fa fekk. Billaa wallaahi wa taala, jàmm si yéen, ànd leen supporter sunu mbër, ñu jëli jën ndam li ci kàttanu Yàlla, indi ko Jàmm Gën, bégg ko mu jeex, ñu nekk si leneen kese.
Rendez-vous dimanche.
Sëñ Fallou, jàmm si yow rek.